Asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne xeetu xibaar yi boo koy jàllale du neex waa boor bale kulunaay, du leen neex daal. Waaw, ndax jub jubal jubbanti daal mën na lu ne, jub jubal jubbanti mën na lu ne, te côté gépp a ngi dox nag. Ndax kulunaay yi biñ fi nekkee 600 millions, 600 millions, maanaam 600 millions lan daan financé ci salon international agriculture, moom lañ ci daan def de. Régime bu bees bii ànd koog secrétaire d'État Alpha Ba mi nga xamante si nii moom lañ teg ci wetu baykat yi pour mu leen di taxaw, 9 millions, 10 millions maximum lañ def ci salon international agriculture bi. Sëñ bi, xool leen bii différence, 600 millions, 600 millions ñoom moom lañ daan def ci salon international agriculture. Ñii bi ñëwee su rëyee ba rëy 10 millions lañ ci def. Yaxanal nan 500 millions, 500 millions yaxanal nan ko ak 90. Sëñ bi, xool leen yàq gi, différence bi ni mu toll. Lii ngeen ne duñu ko wax, dañu koy wax ba Sàmba di ca Demba. Moo tax docteur Alpha Ba, secrétaire d'État mi nga xamante si nii moo doon jël soxna Fatima Mbeng bu yàggul, ñu ngi lay féliciter ci liggéey bu mag bi nga xam ne yaa defal nga ko Sénégal. Lii mooy yaxanal, lii mooy rupture, lii mooy changement. Parce que loo xamante si nii 10 million nga ci def mu jag, nit daan jël 600 millions di ko ci def, 600 millions, 600 millions, nit ñëw def ci 10 million mu jag, yow nga ci daan def 600 millions. Sëñ bi, lii dañ ko war a di wax sénégalais yi, ñu di ko dégg muy leer, ñu xam ne ñi fi nekkoon li nu yàq dafa bëri. Sëriñ bi, lii bi ma ko gisee damaa tiit. Lii bu dee chaque année lay am, kon ñaata milliards la ñuy yàq ci salon agriculture yi? Ne def nga ci 600 millions, ki la donn ñëw ne def naa ci 9 ba 10 millions. Kooku sëñ bi, buñ ko sargalut, kan lan war a salgal? Buñ ko jaajëfalut, kan lan war a jaajëfal? Suñ fësalut loolu, lan lan war a fësal? Moo tax docteur Alpha Ba, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, waaye di sant le président Ousmane Sonko mi nga xamante si nii mooy njiital projet bi, taxawal projet bi ba nu jële fi saay-saay yu mel nii. Képp ku dib sénégalais, saa boo jullee da ngaa war di ñaanal président Ousmane Sonko, parce que xoolal différence bi, sëriñ bi, te lii bokk na ci yi gën a ndaw, bokk na ci yi gën a ndaw. Waaye boo gisee ma indil leen ko, dama leen a bëgg a xamal 600 millions moom ak 10 millions soree nañ. 600 millions ak 10 millions soree nan. 600 millions, 100 million bu ne mën nga cee am ab poste de santé. 100 million bu ne mën nga cee am poste de santé, muy juróom benni poste de santé. Te 10 million pour nga am ci benn poste de santé mën naa jafe loolu, du jàkk. Kon sëriñ bi, ñii képp koo xamante si nii yaa ngi leen di défendre ci seen sàcc yi, man damaa jàpp ne naa féq nga. Man loolu laa jàpp. Man nit ku jub du leen défendre, nit ku jub du leen défendre. Parce que boo gisee lii, ñii li ñuy liggéey ñu war koo fësal mooy yàq gi ñii di yàq. Il faut ñu fësal yu mel nii, xamal sénégalais yi ñii fi ñu tolloon. Salon international agriculture nga def ci 600 millions, 600 millions, dama ciy insister ba mu saf, 600 millions. Ki la donn ñëw def ci 9 maximum, bu bëree ba bëri 10 millions. Ñun de ñu ngi jaajëfal président Ousmane Sonko ci sowe gi mu ñu sowe, moo sowe Sénégal.